Coumba Ndoffène Diouf taxaw tey la mantoom. Li mu wax noonu dëgg la de, même à l'âge de 13 ans am ñuy génn naan ñii naan ay 13 ans la nangam ak yéex a jong ak nangam nangam. Yéex a jong ay vertu la, moo gën sax teel a jong nag, ma wax ko fii. Maanaam tey moom mu ñàkk a doon ku sàmm kàddoom wala ñàkk a doon ku sàmm coloré warul tax ñu jël ay vertu bëgg koo gannaaweel. Te wii nii gis nga man li Jomaay def nii wuute wute ak li Pape Cheikh Diallo def. Su ma koy wax mooy ngay banaliser ay mbir, wala oustaz Modou Fall yi ñu doon def ci télé bi, mooy ngay banaliser ay mbir. Nga doon benn nit war a mën a doon porte flambeau benn affaire, génne ci lël, war a mën a yow li la génne ci lël moo war a waroon a tax lii nit ñi di seen xel di tey, kenn waru ko woon a xalaat. Gis nga damay wax ne ethnie séeréer sénégalais yi wàccoo nañoo ak ñoom. Gis nga fii ku fiy jouer sa théâtre soxla personnage pour bëgg a wane jom ak ñàmbaar, doonal ku la neex, mais li nga ciy taamu mooy génne personnage bi mu nekk ab séeréer. Ku fiy wax sax da ngay gis ñu naan séeréer yi dañoo ñàkk caaxaan, dañoo nangam, loolu lañ leen xamal. Mais baax ak mbon c'est universel, mën naa am fu nekk fu mu amee. La mu waxoon rek moom sax waxoon na ko, nee na un traître reste toujours un traître.
reste toujours
Appul parce que séeréer nga, parce que wolof nga, parce que lii nga, parce que lii nga, parce que laa nga. Soo waxee tey ci ku nga xam ne Buur Siin Coumba Ndoffène Diouf seede la mu seede teg mantoom, loolu c'est des vertus. Mais boo ko waxee wax Lat Joor jàmbaar jomb na daw gàcce gàcce. Soo ko waxee ci ki nga xam ne gànkal Amadou Maxureeja, ay vertu képp la ñu am yu ñu taxaw dañu ko wax fii. Kon tey su président ñëwee tey bëgg ñoo tiital ci damaa jaar lal fii, ku fi jaarul lal. Suñ génération ñun ñi ñëpp, les générations 80, à partir 90 xaj na jàpp 2000 nga gis ñoom ñu commencé lël amatul. Fii nii fii Moussa Ngom ci luñ ko gënoon a xam lu dul kasak. Lël la ñëpp def fii. Ku fi am 40 ans rek xanaa nga nekk Ndar wala nga nekk ci ville bi wala nga nekk feneen ak feneen.
Jamono yooyu lañ doon woy naan ay Dakar gale gaaye fa nekk. Ku leen jam ñu fayu.
Waaw, lucum lucumee laa waree laa la junguma.
Laa
am jox
waxal waxal. Lucum luppale
laa waree laa la junguma laa waree am joxe ñàkk joxe xabaar yi yaayam fay naa ko.
Lucum lucc ak bii nii.
Waaw.
Njulli Njaay Salbe Jóob nee leen amin.
Waaw, Yàlla
ngeen wër ak jàmm ba seen yaay sang leen.
Yenn saa yi nga yor sa kii bi di xaw a def nii ñu dóor la lenge bi. Dóor la lenge bi tel. Nga bàyyi mbubb mi mu wàcc.
Ñun mais loolu yàggul, ñun bi ñuy nekk Kaarang.
Waaw.
Ñun bu ñu gisaan koñ bu am ay julli, dañ daan daw.
Non.
Jamono yi ñun temps ñu jong jonguleegu woon ñun.
Dëggantaan ñi jongoogut waaw.
Kon ñun bu ñu gisaan jamono ji am julli, ñun jamono ji ñu jongee ba pare.
Waaw.
Am fit lañ def di wër.
Dëggantaan dañ la ñu daan tiital sax boo nekkee.
di wër Fekk ñun grand yi, ñun xam nga ñun xaw na noo teel a jong. Ñun nag fekk nag suñu grand yi jongooguñu woon. Ñun suñu grand yi dañoo yéex a jong.
Dëgg la.
Man ba ma jongee ñëw nekk salbe grand yi di dóor grand yi.
Dem noon naa cuulee toolu bàyyi bu buur Njaay. Nag ya bëri niroo sàmba mën a ràññee.
Man mënoon naa ba.
Xam nga loolu tey way
Man kasagu kii sax mën naa ko.
Est-ce que xam nga loolu mën nga ko loolu mas mën nga ko indi.
Xoolal ay keelooru mbay.
Xoolal.
Keelooru mbay. Keesi keelooru mbay yoo keelaa.
Déglul. Macha Allah.
Beba seela ulaba.
Macha Allah, xam nga dafa am lu ma lay wax muy demoon naa cuuloo Voilà, xoolal, demoon naa cuuloo toolu baay buur Njaay, nag ya bëri niroo sàmba mën a ràññee.
Ay dara boobu yéen la soose yi. Waaw.
Loolu tey mën nga koo jaar tey ci arène politique bi.
Aw jong rek.
Bëri ngeen waaye
di lam-laamee di ko bëgg a layal nii.
Fii ñëpp Xoolal man bu fekkee yéex a xaraf.
Nañ génn fi waaye nan may nit ñi jàmm. Aw xaraf rek daa tax nit ñi di.
Ma ne.
Yéex a xaraf gàcce la ci réew mi léegi.
yéex a Déedéet déedéet, du ga dama ne yéex a xaraf.
Ñoom ñoo ko bëgg a def gàcce.
Buñ ko déedéet, buñ ko bëggee def ndam, bu dee yéex a xaraf ndam lay nekk.
Waaw, ndam
Man tuuti la ma Lat Joor rawe képp.
Waaye Débat boobu
Matul un an. Non, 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 c'est des vertus. Non, non, Ahmed, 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 culture la ñuy waxtaane.
Culture
Ahmed, culture la ñuy waxtaan. Du ñu am ku ñëw yàq culture bi, ñu bëgg koo defaraat, ngay taxaw di kii. Lii moo ñu boole. Moom la ñuy wax ne ko yaa wàcc sa ànd fekk ca borom, mais tey la yéex a xaraf gën a baax.
Dëgg la de.
Moom bu mu tooñ ñi yéex a xaraf tax ñu bëgg a banaliser yéex a xaraf quand même.
Bëri ndeysaan fàtte naa leen.
Ceci yéex a xaraf. Je défends yéex a xaraf.
Ci yéex xaraf.
Fier de yéex a xaraf.
Ah, ñoom ndeysaan ay complexe lañ.
Ñoom c'est des complexes,
Nee nañu dañuy défendre président noonu te fekk ñu ngi yàqal président.
Fekk ñu ngi yàqal président.
Waaw.
Ñoom amuñ xam-xam. Gars yi dañuy foog ñoom rek génne affaire bi nii ñu def ko ay kaf Commencé bënn seeni bët di jooy naa ñii dañoo réew wala nangam nangam.
ne lañ.
Bu fekkee réew ki ko évoqué nag, kon loo koy wax? Bu fekkee dañoo réew ñoom, ki ko évoqué teg ko ci penc mi, loo koy wax?
Non, dañuy waxtaan rek ci xel mu sell.
Waaye saa
Voilà, kon tey bu leen neexee, xam nga manque d'argument. Non, demal, demal, jëlal, jëlal.
Man bay naa yegg si na, mais laataa ñu koy présenté, Saa Wolof dem ci point bi rek, incha Allah.
Faa ma ñëw si loolu noonu.
Déggal man Ousmane Sarr.
Pour man li Diomaye wax, en tout cas man par rapport ni ko ñenn ñi di jëlee, man dama jàpp ne benn message codé la. Dama jàpp ne tamit benn réponse politique la boo xamante ni Diomaye def na ko, parce que tamit il faut ñu dem au-delà. Mooy Diomaye, nit ñi yëpp dañuy taxaw parfois di ko présenté koo xamante ni nii maanaam moom deful dara ci xeex bi, moom dañu xëy rek yàkkal ko. Comprendre nga, lépp Ousmane Sonko ko def. Comprendre nga, bi dundee jàkkonteeg jafe-jafe yi ñëwee, Ousmane Sonko moo ko doon def. Bi xeex bi jotee, jeunesse bi ñoom ñoo génn xeex. Waa Pastef ñu bëri sonn nañ si, alors que moom ñu bëri fekk ko si. Léegi nag pour man dafa toll si di indi.
Léegi lu mu ci def moom?
Di indi ay réponse politique. Xaaral, xam nga li tax Diomaye ne 1993 laa dugg lël. Ñun ñëpp xam nañ ne Diomaye mi ngi juddu 1980. 93, 13 ans lay doon. Bi mu nee laa dugg lël, xam nga après dafa dagg foofu discours bi, daan ne dinaa si ñëw si kanam. Léegi bu mu demee ba ñëwaat si kanam discours bi, lan la si teg? Mu ne à l'âge de 13 ans si laa dugg lël si benn village boo demee Njaga Ñaaw fu ñu naan Njaafar si Njafangara, donc fa la ñu duggee lël à l'âge de 13 ans. Léegi lël lan lay tekki? Maanaam lël dafa nekk benn milieu boo xamante ni nii dañuy jàngal xale bi mu am fit, am jom, am ngor, mais aussi nekk bañkat, nekk jàmbaar, maanaam nekk résistant. Léegi nag moom mu jël bi mu waxee loolu si la ne si laa sax am entrée en sixième. Ñu jàngal ñu li nga xam ne moom mooy histoire résistance pacifique bi nga xamante ni nii ñoom Cheikh Ahmadou Bamba def nañu ko. Résistance avec des armes bi nga xamante ni nii mën nañu si jël exemple ñoom Lat Dior Diop def nañ ko, mais aussi les porteurs de pancarte mais 1959 bi de Gaulle ñëwee Sénégal.
63.
Léegi loolu noonu lim si jubloo wax mooy man jàpp leen ni ëpp leen mu fit, nekk Bañkat, gënu leen maa nekk jàmbaar.
gënoo leen ma xam réew mi. Gënoo leen maa xam réew mi.
Comprendre nga, gënu leen maa xam réew mi. Yaa ngi dégg? Man pour man loolu mooy réponse politique bi. Lépp loo xamante ni yéen a ngi koy jéem a def, bu ngeen ñëwee fii la fi ngeen may fekk, pare naa pour faire face ak yéen. Maanaam saaru tëkku la, mais aussi ay gaaruwaale la. Man noonu laa ko jàppee. Mais man jubluwuma sax ne kat dafa ñëw naan man 93 laa xaraf wala 93 laa def nangam.
Non.
Mais Diomaye dafa nekk di ñu maanaam di ñu présenter boppam. Diomaye daa nekk di ñu wan benn Diomaye boo xamante ni nii par rapport ak nit ñi bët bi ñu koy xoolee nekkul foofu. Diomaye boo xam ne bañkat la, résistant la.
Xam nga
Man pour man loolu la ci jubloo wax. Te loolu noonu nag il faut ñu décortiquer ko bu baax a baax a baax a baax.
Mais bon, man message boobu ñëpp xam nañ ko.
Non, ñëpp xamuñu ko de.
Mais loolu da nga koy booleeg li Abdourahmane Diouf wax ak li moom ak li Mimi Touré wax. Président bëggal rek.
Yooyu yëpp dinañ
Président bëggal rek. Danañ jëflanteeg ñoom ndax du ñu nangu ñuy yàq lu ñuy def. Yaay gardien de la, yaay chef suprême des armées. Même booyam bi sax wax na ne ni soldats yi gis nga fii buñ fi politiser ti armée, on a une armée républicaine. Kuuf ma leen su booxul ma leen. Lal suuf sangoo asamaan ngeganooy jof intiis ma leen ak seen làmmiñ ak bët bu aay.
Juutu nga leen.
Ñun dañoo am, juutu nañ leen wang, dañoo am une armée républicain boo xam ne Masuñu seetaan, masuñu leen a dugal ci tappale, masuñu leen a instrumentaliser.
doxalal.
Yegg si nag parce que Pastef génn nañ 8 mars, mbooloo mi taxaw nga def ko sciemment benn randonnée pédestre, ñu fexe ba armée wër la. Et après armée bu ñu la wëree yow la ñuy garder, dañ la war a garder. Ñun dañ la soxla nga nekk intact ba 2029 nga wàcc abal ñu. Ñun loolu Macky Sall sax Sonko njëkk a wax fii bay na bi fi Karim Gueye di wax waxu palais lu Sonko wax.
Dañ ko yëg mu yëgali.
Voilà.
Ay ca Ousmane Sarr bàyyi ko mu.
Non, xam nga ça c'est très important. Maanaam li ma lay wax du ñëpp ñoo ko xam, du ñëpp ko mën a décortiquer. Diomaye buy wax loolu, maanaam la li tax ma ne la tëkku la aussi tamit ak gaaruwaale, parce que dafay sànni ay pic Ousmane Sonko ak ñi ànd ak moom. Bu wax bi ëppee nag ngeen wax, man noonu laa ko jàppee. Ba pare dafa nekk di dugg si benn erreur boo xamante ni nii classe may mën a nduur fay gi bokk nañ si ñi ko si jéem a dugal.
Est-ce que utilisé
muy di xëcc discours di jëmale mel ni kuy xëcc li nga xam ne moom mooy ethnie séeréer bi. C'est il faut ngeen di comprendre. Maanaam gis nga bu ñu moytuwul Diomaye xoolal dina def gën a dangereux que fi Macky Sall demoon.
Dëggantaan.
Ethnicisme.
Xam nga Maïmouna Ndour Faye dafa taxaw mu ne nguur gi nguuru séeréer la.
Waaw.
Le fait que Diomaye wax Njaga Ñaaw, tudd Njaafar, village Njaafar bi dem ci Njafangara.
Njafangara.
Njafangara am na benn troupe séeréer bu tudd Njafangara. Dañuy ci wàllu musique la ñu nekk. Comprendre nga? Léegi nag discours bi De temps en temps daf koy jéem a xëcc, di jéem a ñoddi séeréer yi, maanaam dugg ak ñoom seen cosaan, si seen li ñuy def, xam wane ne man wala je suis fier d'être séeréer, cosaanu séeréer, nangam ak nangam. Léegi loolu nag il faut ñu teel ko arrêté si yoon boobu noonu mu bëgg a jël. Te yoon boobu noonu kenn dugalu ko si ku dul classe Maïmouna Ndour Faye.
Man moo tax ma porté ko plainte, man sama plainte ngi ba nëga nii.
Léegi loolu nag moo tax man foofu noonu bu ma gisee parfois, d'accord, kaf di ree, mais gis nga foofu noonu, c'est très dangereux bu ñu fa duggaatee ci Sénégal. Te loolu duñu ko nangu mu koy def nag, duñ ko nangu mu koy def. Te yaakaar naa bu doon affaire xeet rek wala affaire ethnie, kon Ousmane Sonko bi mu tànn jotee, bi mu tànn day tànn Guy Marius Sagna. Mais am na ñu tax Ousmane Sonko Bu ko tànnoon, ñenn ñi sax mën nañu jàpp ne affaire xeet la wala yooyu noonu.
Wala Waly Diouf Bodian.
Mais dafa dem tànn koo xamante ni séeréer la, muy joolaa, pour wane ne Sénégal ñun ñëpp benn la. Kii séeréer beeg, joolaa beeg, tukulóor beeg, ñëpp ay Sénégal lañ. Seen carte d'identité lenn ci nekk muy République du Sénégal. Amul République du séeréer, amul République du joolaa. Léegi nag loolu noonu il faut ñu arrêté fa président mu bañ a àgg foofu, mu bañ a dugg foofu noonu. Moo tax man en tout cas man jàngat yooyu laa ci am ci par rapport ak li mu wax si donc 93 laa dugg lëlëg laa dugg nangam ak affaire njafangaraak dugg si kit ethnie séeréer bi. Loolu moom il faut ñu moytu ko parce que baaxul. Voilà.
Ah, mais bay na foofu bu fa duggee dama yaakaar ne ñàkk xam. Xam nga Sénégal nag faaw kon tey ñu wax kenn ku nekk lan la. Gis nga Sénégal baax. Maa ngi koy wax sama benn xaritu africain keroog ñuy waxtaan ak beneen waay appel groupé, ma koy wax ma ne ko Sénégal bi ñu nekk baaxam. Ousmane Sonko mii ñu topp tey, boo nee ethnie, ñi ko topp ñi ëpp ñi lan lañ ci Sénégal? Ethnie yëpp la baax fépp ko topp. Gis nga suñ mbokki chrétien yooyu. Ma koy wax benn waaye ma ne ko kii nii di Ousmane Sonko, ethnie matuñ 3 % te teewul moom la askan wépp topp. Kim joxoñ xam nga ñaata lañ seen ethnie? 9,6 %. Te teewul moom la ñuy joxoñ, sénégalais yëpp ànd ak moom. Pulaar sont 28,80 nangam pour cent, 26,88 %. Les wolof sont 53,7 %. Attention, buñ taal réew mi, buñ fi jéem a indi yooyu. Sénégal ñun dañoo nekk nation avant ca Tekruur, l'actuel Fuuta tey fa la ñu nekkoon. Def nii nekk état nation, nekk nation doo ko nekk état. Gis nga 193 pays yi nekk ci àdduna bi, ñi fi nekk état nation matuñ 20, comme li Iran am, Sénégal am ko. Nga xam ne ñu ancré wu ci seen culture, ñëpp bokk nday. Man maa ngi nii, Cissé laa sant. Bala sama yaay sant. Te Yàlla xam na ne le fait que nit ñi doon wax wolof amul moo ma yóbbu ci ma yónnee def sama test génétique. Maa ngi ci plus de 80% wolof la ci man. Xaw ma woon ne sax am naa deretu séeréer. Xaw ma benn maam mu ma am mu laal séeréer. Te pourtant bi résultat yi ñëwee wan nañ ne am naa trace séeréer.
Ay ca saa wolof.
Pour ma wax rek na gaa yi xam ne Sénégal mooy Sénégal. Te yii ñu fiy bëgg a indi xaju fi. Te li ma ci neex nag, ñi ma gis ñu gën koo jëppi, gën koo mere ay séeréer.
Séeréer si lañ ay ca jaruta dugg sax parce que boobu débat boo xamante ne defe naa c'est.
Non, faaw nga wax ko pour stopper leen.
Non, je parle de la généralité quoi. Waxuma ci le plateau parce que dama naan Sénégal ku ciy jéem a dugg moom, c'est peine perdue. Waaw, ci ay affaire u séeréer ak wolof ak ku fii moom kuy jël sa décision jël ko te xam ne sénégalais yaa ngi toog di la seetaan.
Umu nangam statistique yi ANSD moo ko génne. C'est 2023 la.
Réeruñu.
Fin 2023. Non, dama bëgg a wax kii mu ne c'est faux statistique yi. Demal ANSD seen rapport bu mujj génn 2024.